Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Maa ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, nga xam ne léeg-léeg waxtu wi xaw a yéeg ni mel ci fan yi, nga xam ne dana jeex lu yàgg ñuy door a julli suba, waaye ànd ak loolu yépp dañuy teel a jóg. Almisbaax sax fekk nañu sori seeni mbàjj bu yàgg, di jéem a wut luy tax ñu gën a jubóog seen borom subhaanahu wa taala. Yal na yàlla nangu mboolem ñaan yi nga xam ne yéen a ngi koy ñaan. Ñi nga xam ne dañoo teel a yeewu te metti tax, yal na yàlla saafara leen, moo xam wéradi la, moo xam ay jafe-jafe la yu nekk ci xelum nit, problème yi àdduna yeeg yi nga xam ne moom la àndal. Borom bi subhaanahu wa taala mën na koo teggi, yal nañu ko bokk teggil ñun ñëpp. Léeg-léeg su waxtaan wi jeexee, lu mu teel teel am ñoo xam ne duñ bàyyi bam naaj, waaye ci saasi la ñuy yónnee ndeysaan ay message di wone cofeel ak mbégte mi nga xam ne ñi ngi koy am ci waxtaan yi. Saa su nekk ma ne loolu ab soññee la bu rëy rëy ci ñun, te ñu bari ci suñu waajur yi déglu xëy na duñ mën a bind, looloo tax, waaye kon ñu feeñal seeni mbégte. Yal na yàlla nangul leen, yal na yàlla nangul ñu. Ndokkeelaat jullit yépp ci bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bisu àjjuma, nekk sangub ay bis yi, di bis boo xam ne bis bu bari ay ngëneel la, bis bu am wàccuwaay la, rawatina waxtu yi nga xam ne ci lañu nekk. Moo xam guddik àjjuma gi la, xaaj bi ci mujj, fajar geeg njël geeg yi nga xam ne moo ci aju. Buñ demee ba ca bëccëg ba, jullik àjjuma jaag ya nga xam ne moo ca aju. Buñ demee ba ca diggante timis, diggante tàkkusaan ak timis, waxtu ñaan waak yeñ cay taxawee ci xadratul jumaak Julli ci yonent baak istixfaar ak ya nga xamante ne yépp def nañ ko ci, ndax bëgg bis bi waxtu yi ci nekk yépp ñu màng ko ak ay jaamu yàlla. Loolu am na solo lool. Mu mel ne jullit bi moom daa war di góorgóorlu lu man ci jëf farata yi kemtalaayal kàttanam. Farata yi li yàlla farataal bu la ci kenn man, waaye boo noppee nag na nga rawante ci naafile yi. Ëllëg yowmal xiyaam bu ñu indee suñuy jëf jóog ko, amaana ñu bari ci ñun danañ góorgóorlu ba waxtu julli yi ñu matale ko. Weeru koor yi ñu amul ngànt ñi ngi koy woor, ñi ci mën a aji màkk ña ngay aji, ñi mënut sax ñi ngi jéem a dem ndax li ci aada dugal. Waaw, ñi mënta aji sax ñi ngi jéem a aji li ci aada dugal. Ñi umra ñi ngi dem ak a ñëw, léeg-léeg nga gis ku ko def ay yoon yoon ci at mi. Yal na yàlla nangul leen ko, ñu bañ a dugg ci jaabante gi mënoon naa ñàkk ak def gi yàlla taxut. Waaye daal ñi ko man ba di ko def, yal na yàlla nangul leen ko, yal na yàlla yokk seeni xéewal. Waaye la ñuy rawantee nag da caa bokk góorgóorlu ci def ay naafila. Mooy jamono ji nit ñi di nelaw, ñi ëpp ci nit ñi ñi ngi nelaw, ñi ci ëpp. Yow nga góorgóorlu ba bokk ci ñi nga xam ne jóg nga ne ñokket, ne ñokket, jël sa kurus julli ci yonent bi ba saw làmmiñ tooy, wala nga ubbi sa téere jàng alxuraan, wala nga julli ay rakka. Kooku yaa ngi raw képp koo xam ne defut lu mel ne li ngay def. Bu fekkee bi nga koy def yàlla rek a tax, bul ko nettali nag, bul ko nettali de. Fekk na ma yeew bu yàgg, man nangam nangam, man nangam nangam, wala boog bu ko nettali nettali bàkkoo ko, loolu day yàq jëf ji. Bu ko nettali nettali tiitaroo ko, wala nettali bàkkoo ko, wala nettali won ne yow da ngay taxaw taxawaay yooyu. Loolu moom li muy yàq ci jëf ji dafa nekk lu bari. Taxawaay yooyu moo tax tey ci àjjuma ji ñuy waxtaane weer wi nga xam ne ci lañ nekk, di weer wi nga xam ne mooy weeru rajab. Ñi ngi dund ci fan yoo xam ne fan yu am solo la ci borom bi subhaanahu wa taala, fan yu bari ay ngëneel la. Moom weeru rajab di wenn weer ci weer yi nga xam ne dañ leen a ormal, min ashharil hurum, weer yi nga xam ne moom la ñu ormal te borom bi subhaanahu wa taala tudd ko ca muxkamu tanzil, muy alquranul karim, wax ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatu xurum dalika diinul qayimu fala tazlimu fihinna anfusakum. Borom bi nee na li mu weer yi ca moom mooy at mi 12 weer la. 12 weer yooyu am na ci ñeenti weer yoo xam ne borom bi nee na dañ koo wormaal. Maanaam jamono yi nga xam ne nit ñi dañuy xare wala ñuy xeex wala ñuy def nangam, bu weer yi masaana ñëw sax dañ naan nañ teg ngànnaay. Moo tax mu ne bu leen ci tooñ seen bopp. Léeg-léeg ñu ne weer wi weeru màgg la wala weer wu gën la, weer yépp la def bàkkaar araame, waaye def bàkkaar li muy bon bon fu ñu teddal màggal ko def ko fa ci la gën a bone. Ñeenti weer yooyu mooy sul iqda, sul xijja, muharram, rajab. Muharram mu rajab. Noonu la ko imaam Buxaari ak Muslim indee ci xadis bi nga xam ne Abi Bukra radiyallahu anhu moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna zamaana xad istadaaka ka hayhati yawma xalaqa allahu samawati wal arda assanatu 12 shahran fiiha wala minha arbaatu xurum thalathun mutawaliyaatun sul iqda wa sul xijja wal muharram wa rajab mudarra alladi bayna al jumaada wa sha'baan wa haadha wa haasihi al ashhurul xurum. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na At mi day 10 weer la ak ñaar, 10 weer ak ñaar yi am na ci ñeenti weer yoo xam ne dañ leen a wormaal. Ñeenti weer yooyu nee na ñett yi dañoo taqaloo, ñett yi dañoo taqaloo. Ñett yi taqaloo mooy sol iqda, sol hijja ak muharram. Bi nga xamante ne dafa beddeeku, nee na boobu mooy weeru rajab. Rajab moom daa dugg ci diggante jumaada ak shaabaan. Kon mu nekk weer woo xam ne weer wu màgg la, weer wu bari ay ngëneel la, weer wu bari ay ngëneel la. Bokk na ci ngëneelam yi moom weeru rajab, bokk na ci ngëneel yi nga xam ne moom la am. Boo demee ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne imaam Nasaa'i indi na ko ak ñeneen ñu dut moom ci boroom xam-xami xadis yi, ñu ne Usaama tubnu Zayd radiyallahu anhuma nee na qaala qultu ya rasulallah lam araaka tasuumu min ash-shahri min ash-shuhuri maa tasuumu min Sha'baan. Nee na dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko gisuñu la ngay woor ci weer yu dul weeru koor lu toll ne li ngay woor ci weeru baraxlu. Maanaam yonent saa sallam li muy woor ci weeru baraxlu dafa mel ne moo ëpp li muy woor ci yeneen woor yépp ci weeri naafila. Waaw, am na ay looyee na ki mbayeen yoo xam ne ñoom ak jaxate jaxate yi boo moytul ca koor ga lañ gëj a woore ba suñ joon yàlla tey. Maanaam dañuy wax ñun la koor moom kafewu ma ko, maanaam naafila koor moom bokkul ci sama programme. Baax na nag. Waaw, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dalika shahru yaxfulu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadan. Mu ne weer woowu de li ëpp ci nit ñi dañ koo sàggane ndax dafa nekk ci diggante weeru rajab ak weeru ramadan. Xadis bi li nga ciy déggee kon mooy weeru rajab dafa mel ne ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gisiinam ci nit ñi mooy nit ñi dañ koy fonk lool di ci jaamu yàlla. Weeru koor ñi fonk ko lool di ci jaamu yàlla, weeru baraxlu sax ñi koy sàggane ndax lim ne ci diggante bi. Baraxlu daa gaaw, baraxlu daa nangam, baraxlu moom ci weer yi njàkkamtiwut la bokk ñu baree bari. Mu ne moo tax ma ciy woor lu toll ne li ma ciy woor. Kon ñu dégg ci ne weeru rajab weer la woo xam ne weeru bari ay ngëneel la, weer wu ñu feeñal ak jaamu yàlla la, weer wu ñu feeñal koor la ba mu nuroo sax ak ni nga xam ne noonu la ñuy def ci weeru koor. Moo tax yonent saa sallam ne loolu daa bokk ci li tax ñu sàggane weeru saabaan. Moo tax mu jagleeloon weeru saabaan bu ñëwee mu di ci woor. Weer wi ñu nekk di weeru rajab bokk na ci ngëneel yi nga xam ne dañ ko ciy wax te sunna indi ko, mooy bëgg nañ ku ciy woor. Koori naafila moom dama laa waxoon ci jotaay yi ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ku ko man weer wu ne na nga ci woor 3 fan. Wax ne itam képp koo xam ne mën na ko weer wu nekk mu woor ci 3 fan yooyu, mu nekk li ñuy wax ayaamul biit, di 13, 14 ak 15 ci weer wu ne. Maanaam bu weer wolof yi teroo, li tax séentu weer nekk lu am solo ci ab jullit, boo ko mënta séentu it war na laa yitteel. Léeg-léeg nga woo ñi nga xam ne jàpp nga ne ca lañ nekk ne weer wi fan la toll, ñun la weer wi feeñ na biig, kon tey mooy benn fan, wala weer wi feeñ na bërki biig, kon tey mooy 2 fan, nga jàpp ko. Boo demee ba ca fukkeel baak ñett nga xam ne dangaa war a woor, kon bu dee dangaa bëgg a woor 3 fan ci weer wi, waaw, nga woor fukkeel baak ñett, 14, 15, daa di bàyyi. Bu fekkee fan bu ne fay nañ la ko tiyaabay fukk, 3 fukk mooy fanweer. Wolof yi dañuy wax ne weer 3 fukk, bu boobaa kon day mel ne woor nga at mi yépp. Loolu ci ngëneel yi la bokk, rawatina nag buñ ne dañoo nekk ci weeru rajab, am ñoo xam ne sax ci lañ daan ume koor, ñoom Saaliwu Saw albidaaya ak ñu demee noonu, nga xam ne ñoom bu weeru rajab masaana teru, ci weeru rajab yi la ñuy ume koor, woor weeru rajab ba mu jeex, ñu woor weeru saabaan ba mu jeex, ñu woor weeru baraxlu ba mu jeex. Nga xam ne ñoom noonu la ñuy woore, wala ñu woor weeru Weeru baraxlu ba ca 10 fan yaak juróom wala yu teg tuuti ñu wori wala ñu dog ba weeru koor wi feeñ ñu um koor. Kon koor ci boppam dafa am ay ngëneel, dafa baax ci wér gi yaram, dafa baax ci wér gi yaram, waaye moom topp yëf yi rek loolu beneen mbir la. Beneen bi ci des tam dafa baax ci nit ki ni muy yare bakkanam, day toroxal seytaane, dafa bari ay yiw yu baree bari yoo xam ne moo ci nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu koor yooyu ak di ko digle, koo xamante ne mën na ko di naafilaa koor, yiwu baree bari moo ci nekk. Waaye weer yi nga xam ne moom lañ nekkit ci weer yi bari yi ngëneel la bokk. Am na ku ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ngir mu digal ko koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ne ko na nga woor weer wu nekk boo ko mënee 3 fan. Na nga woor weer wu nekk 3 fan boo ko mënee. Nee nañ waa ji ne ko loolu moom xeeb naa ko. Mu ne kon na ngay woor ayaamul biit 13, 14 ak 15 ci weer wu nekk. Waa ji ne ko loolu ba léegi xeeb naa ko. Yonent saa sallam ne kon del woor alxames yi ak altine yi di ko ci boole. Waa ji ne waaw, man damaa ñeme koor lool, loolu xeeb naa ko. Mu ne kon del woor ni kooruk yonent yàlla Daawuda ga, mooy boo wooree benn fan dog benn fan. Waaw, boo wooree benn fan dog benn fan. Waaw, loolu dinaa ci ñëw sax. Boo wooree benn fan dog benn fan. Waa ji daal di ne baax na, daal di dem. Ca déwén sa bi waa ji ñëwee ba gisante yonent saa sallam, bi mu koy nuyu yonent bi xaw na koo yeex a xàmmee. Mu ne ko man maay ki nga fi joxoon koor ga daaw, ndax bu fekkente ne kii na daal moom da ngay gis rek xam ne kii daal moom tawat na daal, néew doole lool, jeex takk, sonn lool. Yonent bi ne ko yaa ngi alak sa bopp, yaa ngi alak sa bopp. Maanaam li nga ciy dégge mooy li may wax ni ne koor gi dafa baax, dafa baax. Xanaa weeru koor sax léeg-léeg gis koo xam ne dafa feebar ba noppi bëgg a forcer ne moom day woor, ndax day jàpp ne ñàkk gee woor moom yaafuus la, wala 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 déedéet. Bu boobaa loolu gënut. Li tax ma wax ne kooru yonent yàlla Daawuda googu tudd ko ba noppi ne danaa ci dellu si waat, mooy woor tey bu subaa nga dog. Dafa fekk ne ki nga xam ne day dëkkee woor day mujj yàgg koor nekkatut ci moom luy defati ci moom ay jeexital wala mu di ko yar, ndax da koo tàmm, da koo tàmm. Dañuy bëgg léegi léeg-léeg nit ki muy def loo xam ne day wuute ak li nga xamante ne nii moom la nekkoon, day wuute ak li nga xamante ne nii moom la nekkoon, maanaam di wuuteeg bakkanam. Dañu bëgg ngay juyoog sa bakkan bi, bakkan bi nga xam ne tàmmut añ, léeg-léeg yar bakkan bi mooy nga añ. Waaw, léeg-léeg nit ki yar bakkanam, loolu mooy mu dem nag añ ba suur. Moo tax buy woor te dugut benn yoon day mujj yàgg dootu yëgati coono ci koor gi, moom lekk mooy coono bakkanam léegi. Moo tax ñu ne kon muy mu ne ko wooral kon ni nga xamante ne mooy kooruk yonent yàlla Daawuda ga alayhi salaam. Mbokk yi, weer wi ñu nekk kon weer wu màgg la, weer wu am solo la, weer wu rëy la ci borom bi subhaanahu wa taala. Ñi boole ci nekk ci ajjuma joo xam ne ci biir weer woowu la nekk, nekk ci biir weeru rajab. Kon li ngay def mooy góorgóorlu ba say jaamu yàlla subhaanahu wa taala doon loo xamante ne nii looy yokk lay doon. Waaw, doon loo xam ne looy yokk lay doon ci jamono yépp. Waaye rawatina nag buñ la waxee jamono joo xam ne jamonoy barke la, buñ la waxee jamono joo xam ne jamonoy yokku tiyaaba la, buñ la waxee jamono joo xam ne jamono ju yëkkati ko jëm ca kaw la. Weer wi boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa am xew-xew bu ci xewoon, te mooy rañaan gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon jóge Makka ca bés ca masjidil xaram dem fa nga xam ne mooy masjidil aqsa ca Jérusalem. Waaye jóge foofa ca masjidil aqsa yéeg dem ba ca soppe ba, te mooy sidratal muntaha. Fa kaana qaaba xawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi maa awxaa.
Foofee la ko borom bi wone li nuriyahu min ayaati rabbihil kubra. Borom bi subhaanahu wa taala rañaane ki nga xamante ne mooy jaamam bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi wax ne ci weer wii la ko rañaane woon. Saa yuñ ci masaana toll ma ne la kon weer wi mooy anniversaire u julli. Loolu wuute nañ ci ban dat la woon ci weer wi, waaye am na ñu wax ne ma ngi ko defoon ca 20eelu guddi ga ak juróom-ñaar, 20eelu guddi ak juróom-ñaar di këzzu rajab. Waaw, di këzzu rajab loolu lay tekki. Kaa ak racine boo ko boolee 27 la lay jox ci niñ koy xayma, mu nekk 27 ci weeru rajab. Ñaari weer yi dañoo mel ne dañoo xaw a ànd. Ñaari weer yi dañoo xaw a ànd, diggante 26 ak 27. Ñaar fukkeel ba ak juróom-ñaar ci weeru tubaab di la 27. Ci bis boobee ci guddi ga mooy ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ci weeru rajab, ci la ñuy def li nga xamante ne mooy guddi gi nga xam ne ci lañ wax ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rañaanoon, muy guddi Kazu Rajab. Ñaar fukkeel ba ak juróom benn ca dimaas ja mooy doon ubbite daara almisbaax, ma dugal ko foofu. Léegi 27 ya nag kon mooy màggalu Kazu Rajab, ndax bis boobu ci lañ wax ne ci la Sëriñ Fàllu gane woon àdduna. Mbokk yi, al isra wal mi'raj li ci nit ñi di jàngate wala liñ ci war a jàngate, loolu lu yaatoo yaatu la ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak boroomam subhaanahu wa taala. Waaye li nga xamante ne moom lañ ciy jàngate ci wàllu julli ak importance bi nga xam ne moom la am, ba tax suñu boroom subhaanahu wa taala woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ba fa moom mu jox ko ko, day tegtal ne lam koy jox lu rëy la. Loolu alayhi salaatu wasalaam moo ko am. Yonent yàlla Muusaa keroog ba mu demee ca xuntima, borom bi subhaanahu wa taala di wax ak moom, laaj ko lam ko laaj, wa maa tilka bi yaminika yaa Muusaa. Keroog Muusaa bég na mbég moo xam ne tontoom la gudd na lool. Qaala hiya asaaya atawakkahu alayha wa axushu biha ala qanami wa liya fiha maaribu uxra. Borom bi wax ko lam ko wax. Waaye boo toppee aaya jooju ba muy jeexal da ko wax ne ko li nuriyaka min ayatina al kubra, waaw, ngir ñu won la suñu màndarga yu rëy yi. Moo tax mu ne ko dugalal sa loxo bi ci sa poos bi, mu dugal ko, génnee ko loxo bi weex tàll. Waaw, loxo bi weex tàll, sànnil yat wi, fa alqaaha fa ida hiya xayatun tas'a, mu sànni yat wa, yat wa nekk jaan juy battar ñi ko. Mu ne ko xusha wala taxaf, jëlal te bul ko ragal. Mu jël ko, sa naiduha siiratuhal ula, mu delluwaat mel na meloon bu njëkk. Yàlla ne ko yépp ma lay won nag, dama lay won suñu màndarga yu rëy yi, dama lay won nekk gi nga xam ne moom laa nekk, moom laa nekk seen borom subhaanahu wa taala, nekk gi ma nekk yàlla, loolu moom mooy li nga xamante ne nii moom laa lay won. Suñu borom subhaanahu wa taala ci rañaan gi mu rañaane alayhi salaatu wasalaam, boo demee da ngay daal di gis mu daal di koy wax ne ko ngir ñu won la suñu màndarga yi, lu nuriyahu min ayatina, waaw, li nuriyahu min ayatina, ngir ñu won la màndarga yi nga xam ne mooy wone ne man maay yàlla. Danaa ci ñëw ci lu gën a yaatu insha allahu taala, jéem a waxtaane lenn ci li nga xamante ne ni mooy rañaan gi, waxtaan ci lu jiitu rañaan gi ak li nga xam ne moom lañ ciy jànge. Waaye moo ñu yóbbu ci ñu waxtaane sërice bi nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil, te mooy julli. Mbokk yi, tey la àjjuma, kon weer wi ñu nekk mooy weeru rajab. Moom laa doon fàttali rek, ndax fàttalente lu am solo la, dana jariñ ñi nga xam ne ñoo gëm. Yëg ne yaa ngi ci rek dana tax nga bàyyi xel, donte da ngay def dara lu baax nga def ko ci weer wi, donte da ngay dogu ci sa borom subxanahu wa taala, génnee ci say jëf saraxe te yàlla tax, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal la ci barke nga def ko. Donte da ngay wax ne dinaa jàng alxuraan nga def ko.
Donte da ngay wax ne ku ma xulooloon sax danaa ci jubóog moom nga def ko, loolu yépp ay yiw yu rëy rëy la yoo xam ne baax na ci jamono ju ne. Waaye foo déggee lu baax bul ko waaj, ndax seytaane daa bokk ci liggéeyam di la tàyyelloo ba nga yeex koo def. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen baalu àq, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.